Lu mu def a gën lu mu deful, ñi ko xam a gën ñi ko xamul, dem fa gën ñàkk fay dem. Kooku kan la? Serigne Modou Gaynde, borom Kéemaan, borom càngat gi, borom kànnaar gi, borom ndombaay kaaraange ma ca région bu Kaolack, kër Sambara Xinjoobeen. Serigne Modou borom kànnaar gi askan bi tuddee loo ca tëj. Loo ca tëj moo di kànnaaru gàllaaj goo xam ne mbooleem soxla boo ca def ci wàllum ut ut am am wala sax pexe ba fegu ci sa bopp, kaaraange gi loolu ko tax a jóg. Yéen ñi nga xam ne dañ leen a yoreel boor, ngeen di dangi dangi ak a dang dangi di ci yéeg a ko wàcc, seeti leen Serigne Modou mu jox leen ci kànnaar gi, ngeen wax ci seen soxla, seen aajo faju. Biir a ngi nii goo xam ne itam ku ne ci réew mi war na koy wut. Ñi ngeen gis ñu am ko ci réew mi, ci moom la ñu ko jëlee, moo di ñetti jaaro yi. Benn bi bàyyi la, yaay ak doom. Ñetti jaaro la yoo xam ne mbooleem lu lay ubbee ci sa buntu àdduna, mbooleem lu lay aar mu ngi ci ñetti jaaro yi. Serigne Modou Gaynde Kéemaan moo ko fi am ci réew mi. Leneen loo dul jëlee feneen fu dul ci moom Serigne Modou Gaynde Kéemaan moo di ndombaay wëllu mag. Ndombaay wëllu mag ni turam, ku ko takk dana la aar foo mën a toog, koo mën di jëflanteeg ba ci sax sa yooni tukki, ndomba gi da lay musal ci l'accident. Ñi ko yore ak fu ñu mën a toog, jëye ju fa man di wax ci fekk ñu ngi ànd ak ndomba gi, Yàlla da leen di musal ci barkeeb ndombaak wëllu mag gi. Lu mënul ñàkk ci dund moo di koom-koom. Bu nit ñi amee nga am, soo wutee am, boo toogee itam di gën di am, mooy càngatu fataan fataan. Càngat gi sang bi moo ko fiy def. Ñi ko xam duñu fa gëj, ñi ko masalaal réccu wuñu ko. Càngat gi fataan fataan la, foor na fooraay goo xam ne ku repp koy laal ñaari yoon ci at mi. Lu ko mooy yow mi ko laal ñaari yoon ci at mi, da nga génn réew mi benn wala daañu la ñamal kaso ñaar. Loole nag mooy firndeel fooraayu càngat gi te la mu koy defee seeru. Lii yëpp moo wax nag ay mbir la yoo xam ne liggéey lay laaj. Balaa koy def ak yow li si xaar ko, gis say mbir, génne say sarax, doog a sóob ak yow ci liggéey bi. Numéro téléphone 77 972 98 81. Serigne Modou Gaynde Kéemaan ma ca kër Sambaraxi Njóobeen, bégte la ñeel réew mi.
Yéen annonceurs yi, Kéemaan Vision moo ngi leen di invité ngeen ñëw ci Kéemaan Vision bu def leen ay xéwal, ngeen am ci moom ay prix yoo xam ne du ngeen ko gis fenn. Ci Kéemaan Vision rek ngeen koy gisee.
Yéen annonceurs yi, yéen ñiy jaay wala bëgg ko fésal seen produit, acca Kéemaan Vision pare na pour defar leen ko ci njëg bu mu gën a gën a gën a gën a woyofee, maanaam nu mu gën a ciibee, nu mu gën a oyofee, nu mu gën a tampe ndapax bi taxee. Ñëw leen.
Saa neex ak locataire yi jar na bàyyi xel. Xiiroo beeg ŋaayoo bi ci biir kër gi lay xewee. Jàllo mi moom kër gi amul suwaa. Tey muy jaay kër gi, ndaama aaye ko ko. Ñànku français la, ñu refuule ko. Adama Faal kërub lébu gi ci wet bi jar na bàyyi xel. Ndax saa neex tey ma wax la lii jikkoom. Coppet ci bii ndong ci bii dina ko rajax.
Ñoo leen ko digoon, def nanu ko. Seeni xol a ngi sedd. Vidéo yi ñuy dugal ci Kéemaan Vision, képp koo nga xamante ni xolam sedd na, ah, war ngeen a mën a seddal suñuy xol ñun tamit, ñun ñii les artistes comédiens ak les artistes comédiennes aussi. Numéro yi ci suuf muy numéro Wave yi, xeebuñu juróom, xeebuñu fukki dërëm ba million, xeebuñu ko. Lu waaye am nañu ko defal ci numéro Wave yi.
Kéemaan Vision ak ay production, gis ngeen Baye Góor, gis ngeen Kéemaan Vision li mu def ci production bari na, ba ci sax Saneex ak locataire yi. Da ngeen di seetaan et puis du ngeen fay dara. Jaadu na nag, wala sax si saa yu leen neexee rek, saa yu leen seetaanee seen xol bu ndaan ndaan rek, ngeen jël diggante 10 dërëm ba 100 francs, ni ko ñu bëri di nga maam yéene site yi, ngeen defal ñu ko ñun waa Kéemaan Vision. Sànni ñu rek diggante 10 dërëm ak 100 francs ba jëm kaw. Léeg-léeg sax ngeen sànni ñu benn 1 million, 2 millions, 3 millions, 5 millions, yéen a xam, parce que seetaan bi jar na ko. Ci Kéemaan Vision, ci numéro yi ci suuf.
Ñànku français la, ñu refuule ko. Xel ma des France, mu delsi héberge Njaayaan. Ndaayaan geskat la, lu mu romb mu dem. Kërub lébu gi ci wet bi jar na bàyyi xel. Ñoom dañuy xuloo guddeeg bëccëg, kenn xamul kuy tooñ sax. Rax si dolli nag, mënunu am doom, waaye li ma jaaxal, kenn xamul ku ci feebar.
Lu may rek jëmbal la nga dee.
Yooyu du ma rey. Laa ilaaha illallaah, yii man yooyu lépp gis naa ko.
Mu ngi bëgg ëppal de, ma ngi nag moom rusutul sax waa koñ bi moom. Non, kii xale bu ndaw bi ma ngay àndal da koy yónni boutique ba de. Kii ay digg naa xale bi naan jambal la nga dee.
Jëmbal la nga dee. Ndumbe gars yi danoo def ni dafa dof waaye doful de. Ñu ngi naan na ko buum gi lépp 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 sangale te ne mooy na ko buum gi lépp sangale. Ah, Magay nag léegi nag Magay mi yàqu na de. Magay de yàlla na yóbbu dëkk ba dara. Kii bu demee dëkk ba jabaram du fekk ci moom dara.
Xiiroo beeg ŋaayoo bi ci biir kër gi lay xewee. Jàllo mi moom kër gi amul suwaa. Tey muy jaay kër gi, Ndaama aaye ko ko. Waaye Ndaama kenn demul mu des. Ndaama amul suwaa. Am na Aarona, am na Muse Faal, Adama Faal, at kan ak goon.
Yow sa kër laa doon jëm si nii.
Maa ngi nii.
Kii yow la?
Non, du man.
Adama Fall, yow lan la?
Ci lan?
Lan mooy sa problème? Adama Fall, yow mënoo maa may jàmm. Yow benn amaloo ma njariñ, te nit ñi sax xamuñu ne amaloo ma njariñ. Yow doo ma fayal location, yow doo ma jëndal greffage, yow dara doo ma ko may, te chaque jour nga ñëw fanaan sama néeg. Yow ban njariñ nga ma amal? Ba pare fatt ma ci koñ bi, ku jóg nga wulli, ku di toog fii di ma surveiller. Yow yaa ma moom ba may surveiller ak loo may surveiller? Yow laay waxal.
Pare nga?
Man ngay laaj ndax pare naa? Commencé gu ma sax.
Dama ni la da ngay bañ ku la surveiller.
Waaw.
Parce que juboo, soo juboon doo bañ ku la surveiller. Te tant que maa ngi nekk ak yow dama lay surveiller chaque jour que je fais. Te am na foo xam te ni bëgguma fa àgg ak yow nag.
Dama ni.
Yéen xamu leen ku ngeen bëgg, xamu leen ku leen bañ.
Waaw, kan moom?
Yow lan mooy sa problème yow?
Xamoo lan mooy sama problème? Yow nekk ak man doo ma defal dara, naan ma lan mooy sa problème. Go jigéen boo nekkee ak moom doo ko defal.
Léegi lan moo la bàyyi ci man?
Damaa bëgg nga Waa kon dangaa bëgg a xam man lan moo ma bàyyi ci yow.
defal dara, lan moo la bàyyi ci man? Waaw, loolu laa bëgg a xam.
Léegi damaa ñëwoon pour ñu bàyyante.
Bàyyante?
Waaw.
Nii la ñuy bàyyante?
Waaw.
Yow yombal nga ko de.
Yow bàyyi naa la di.
Bàyyi.
Yàgg na.
Kon wéeroo da ngaa
Yow da nga fan yii yëpp da nga maa gis.
Xaw ma dinaa la gis, xaw ma duma la gis, mais affaire bàyyi.
Adama Fall, damaa bëgg nga bàyyi ma, man nobatuma la.
Déglu ma, déglu ma, Nga bàyyi du yow yaa koy décider.
Waaw, mais man nobatuma la laa la wax.
Est-ce que leer na?
Man nobatuma la, te bu may nekk damay nekk yow.
Loolu ay fen la. Ah, fen.
Yow xam nga ni sax nobatuma la.
Nobatoo ma.
Yow gis
Loolu du dëgg, ndax nga ma barke mu xam Xoolal.
Adama Fall, damaa bëgg nga bàyyi ma sama kër, bu fa tegati sa tànk. Parce que yow doo nit.
Yow xam naa sax fi ma
Yow di wër paa yi, ku nekk ku kii nga may ko xaalis, ku kii te ki nga nekkal doo ko defal dara. Yaay góor ñooñu nga xamante ne lu ñu am rek dañ koy soloo seen gel yi dara. Man nag doo boole bañ maa defal dara ba pare fatt ma ak garde guddi garde bëccëg. Danga maa mën a teree dox sama dox.
Yëpp lay boole. Naa la fatt di la garde guddi di la garde bëccëg te duñ bàyyante, dañuy génn par force. Est-ce que leer na?
Yow da ngay wax rek.
Yow am na lu ma la nëbb te foog mu leer yow.
Damaa bëgg mu leer. Loo ma nëbb rek xam naa ko. Bandi bi nga doon mu yagar yagari nii, yow danga may bàyyi ci nii wala nga bàyyi ma ci naa.
Héberge Njaayaan, Ndaayaan geskat la, lu mu romb mu dem. Kërub lébu gi ci wet bi jar na bàyyi xel. Ñoom dañuy xuloo guddeeg bëccëg, kenn xamul kuy tooñ sax.
Ñëwal. Wàccoon daal.
Waa sa jaay ji ni muy mbakkee moom. Sa jaay ji ni muy mbakkee nii.
Yow kay fi mu ne loo
Lépp baa du lépp a mbakk.
Xool, xaaral ma dugg fii naan ma. Yow kay lu la neex waxal. Ay Yàlla.
Ay man paa bi bu ma ko fi rayoon fu ma koy waxee ji. Kii bu mbakk yow. Ay. Ak délire bi waay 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 kii.
Bu xamoon lu koy yoot moom dafay ñibbi.
Na nga def?
Ndax saa neex.
Ay sant paa nag maa ngi fi papa.
Ça va bien.
Ça va.
Paa yi de bii bokk ci.
Ah.
Na ngeen def ak coono?
Ñu ngi fi.
Alhamdulilah. Noo tudd?
Kan man? Gaynde.
Gaynde mooy sa tur?
Noonu laa tudd.
Ah, Gaynde. Say waajur nga ne foo dëkk fii ci koñ bi?
Man aw ma famille papa.
Ah?
Aw ma famille.
Ah, amoo famille. Ñaata at nga am yow?
17 ans.
17 at. Kon yow sa 18 maseur goo yow. Xam nga Magay Jaag mii ñaata at la am? Kii làq na 74 ans. Ñi 74 at bay jëm 75. Sa moroomi bàyyi ngay làng ak moom.
Bay wax na muy def tëdd ci biirub néeg. Ah, amu leen sutura nga naan daa gën naa la yaay wa yaay. Yow lu la dugal ci kii amour la.
Papa, l'âge ne compte pas, c'est l'amour qui compte. Beneen bi nag mooy.
Waaw.
Man damay nopp ay paa ki garab te bëgguma am ak yow benn affaire. Yow la laal def. Yow mëgëy mii li mu am boo sañoon am ko.
Maara day taal.
Barke boo sañoon am ku lay jàmb danga koo amoon nag, loolooy dagg sa xol bi. Mëgëy moom faaw mu génn kër gi maa mu jaay ko jox la sa wàll nga dem. Ndax nag bu dee bu ñu demee nag ba ku luwee ci kër maandu woo moom dalaa war a jox sa wàll nga dem.
Moom ma ngay moom moo ma luyee.
Alhamdulilah rabbil alamin. Yaa ngi toog.
Nga di sa ko.
Waaw.
Mbaa di nga ni sa jaal mën na maa rey.
Waaye waxal waay.
Yaa yaay.
Man maa mag jaal maa nga ca mbombe. Jógante ma yóbbu la Samb yaa ngi toog.
Xoolal lii.
Nan dem ma yóbbu la.
Mënu ko ci. Waaw papa ñu def noonu.
Waaw.
Bàyyi ko kooku nga xam ne ñoor bu dagg.
Ay tànn la ne. Lu mu jël Dana bëgg lu jël.
doon jéem a jël di te xamul ne. Yow laa nopp.
Dana bëgg lu jël.
Yow laa nopp.
Waaye yàqu na.
Moo booy Sénégal fu mu jëm. Damay nokki paayo ci gone. 17 ans. 17 at. Waaye lii procureur ak président de la république bi ci wax.
Samb yaa ngi toog.
Ma gay nit ku bon nga. Ma gay ku yées nga. Te ma gay barke alquran karim.
Waaw.
Danaa la boole.
Comme boole.
Dëkk waa dëkk ba. Ma gay yow nit yow ma gay.
Yow boo looy wax boo may boole looy wax.
yow Njaaloo nga fi nekke woon.
Lañ fi nekke woon dama ko daal.
Ma gay man danga maa gis ma njaaloo.
Man danga maa gis ma njaaloo.
Waaw.
Loo ci man fenn yëpp fenn géej ci gën a wóor. Boo nee ma nga ne ma nga ne ñu ne anam nga ne nuur na loo ci waay man. Boo ma nee da ngay njaalo man da ngay njaalo. Te kaay ma xamal nag gone yi dañ lay yóbbu dañ lay génne stress de.
Kii yow amul kii amul 18 at.
Yow xanaa gisoo benn xale bi. Ay la laaj man xam nga dama bëgg ween. Xale bi de bu fóobantee rek man sama bopp sama xol bee fóobante ko.
Di ngeen fóonantee.
Mu ñu dañoo faal te kat aman damay man nag xam nga ne boo mënee bañ macc mi day gën a yomb.
Nooy def? Nooy def?
Waaye boo bëgg wax ma rek ma sant la.
Eh bugguma man may mag mu sell.
Mag mu sell.
Yow lii bu ma ko doon def xam nga ne néeg bi fees na ma ngay kii xale la.
Ah yow xale yee may fóobanti xale yee ma mën a yor ñii ñoo may génne ci li ma ne.
Ñaata nga koy jox pour mu pee?
May jox raw nag ndax man dinaa ko jox ay 15 000, 25 000.
Ma ngay denc nga dara.
30 000. Ah xaalis dafa am nu koy génne.
Ma ngay bàyyil njaaloo.
Daa njaaloo.
Déglu leen nopp dalooti na. Saa neex moom de am na gan. Mëgëy jaag nee na dootul ñibbi. Li ko waral kër gi daa neex. Bu xamoon lu koy yoot moom dafay.